Dañuy tànn deux ci final bi pour EFA bi, tànn deux ci ñi nga xam ne nii tariwuñu kaamil bi yëpp, testé wuñu leen ci kaamil bi, tànn ñett ci ñi nga xam ne nii ci kaamil bi leen doon ñu leen doon testé. Kon résultat EFA yi, ka nekk premier ak ka nekk deuxième na préparé na day dem final. Ñi nga xam ne nii ñu ngi leen doon testé ci biir saar yi te nekkul kaamil bi yëpp, premier ba ak deuxième ba, kum ci mën a doon na préparé na day dem final. Ñi nga xam ne ay xufaas lañ, mokkal alquran ci premier ba, deuxième ba, troisième ba, ku ci dégg sa tur xama préparé pour final bi. Muy juróom-ñaar ñooñu la ñuy woo pour final bi. Léegi nag damay jox waa membre du jury bi, ñoom ñu jox ñu ñi nga xam ne ni ñoo jiitu ci liste bu nekk, premier bi ba ci quatrième bi.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, ñu sant ñëpp. Wa ma alayna illa duxul mubashara fi i'laan nataij. Ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo war a sant, joxe nañ kàddu yi sant ba pare. Ñu ki noonu aussi ñi nga xamante ni ñoo war a rafetlu njàngin mi, rafetlu nañ ko ba pare. Kon li ci des rek mooy point bu mujj bi, mooy joxe njureef yi, koy wax am nataaj wala les résultats. Ñu am fi ñetti commission. Benn bi di wàllu xufaas yi, mooy ñi nga xamante ni dañ leen doon nattu ci kaamil bi yëpp, minal Baqara ila Naas, ak ñi nga xamante ni aussi dañ leen doon nattu, waaye ku ci nekk côté bi nga mokkal ci lañ lay nattoo. Beneen bi topp mooy ñi nga xamante ni ci franco arabe bi lañ doon, nañ leen nattu ci wàllu alquran ak ci wàllu fiqh ak ci wàllu siira. Léegi nataay yi ñu ciy njëkk a joxe mooy ñi nga xamante ne ñoo njëkk a jàll te ñu leen doon natt ci wàllu alxifz, mooy ñi nga xamante ne dañ doon natt ci wàllu mokkal kaamil alquran bi yépp. Ku ci nekk ñu ngi topp la, comme ni ko inspecteur waxee, ba say question daal di jeex. Ñooñu ku ci nekk doon nañ la laaj 80 poñ, muy 80 points. Mais njureef yi nii la tëddee. Ki ci njëkk mooy Abdoulaye Badiane.
Abdoulaye Badiane mën naa ñëw fii.
Abdoulaye Badiane am na 74,33 points, mooy 74 poñ yu toftal 33 ci 80 poñ yi doon laaj.
Na ñëw.
Abdoulaye mu ngi bokk ci daara Al Amin. Ki topp. Takbir. Aywa, takbir. Kooku mooy premier. Ci xufaas yi, ñu koy wax Baye Dame Cissé.
Baye Dame Cissé.
Baye Dame Cissé.
Na ñëw.
71 point virgule 33. Baye Dame mu ngi bokk ci daara bi ñuy wax Daaru Najaati. Kon ñaar yooyu ñoom ñooy def final ci xufaas yi, mais am na troisième boo xam ne dañ ko tudd mu yóbbaale ñi nga xamante ne ñoo ci des. Ki jël trois ci xufaas yi moom la ñuy wax Dame Cissé, mu am 67,66 points, jógee ci daara bi ñuy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dame Cissé mën naa ñëw. Anamu.
Takbir, takbir. Isan kon première partie bi ñoo si jàlloon, ñoo jàlloon ci concours bi ñu doon def ci wàllu mémorisation tout le Coran, mooy ci alquran bi yëpp. Ñett ñooñu ñoom lañ ci tudd, mais teewul nañu ci des it def nañu rafet, waaye comme joŋante.
Barakallah.
Li ñu leen doon natt mooy ku ci nekk li nga mokkal, maanaam nekkul ay xufaas kaamil, mais ku ci nekk la nga mokkal ci lañ lay xayma, ci lañ lay natt. Ñooñu tamit ñi ko doon jongante juróom benn ndaw lañ. Ki ci jiitu moom la ñuy wax Baye Cheikh Cissé. Baye Cheikh Cissé am na 76 yu topp 66 points. Baye Cheikh Cissé mu ngi bokk ci daara bu ñuy wax Moussa Sey Cissé.
Aywa, Baye Cheikh Cissé mën naa ñëw fii.
Ana Baye Cheikh?
Takbir. Ren Baye Cheikh moo jiitu si ñi doon jongante boobu. Ki ci topp ci numéro 2 wala muy deuxième, moom la ñuy wax Omar Cissé. Omar Cissé mooy numéro 2, am 67,33 points, bokk ci jógee ci daara bi ñuy wax El Hadj Abdoulaye Cissé.
Aywa.
Ay na Omar Cissé.
Omar Cissé.
Omar Cissé.
Takbir.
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 Kon boobu ñaar ñooñu ñoo ci jël première, ñaar ñooñu ñoo fay dem final ci jongante bi. Waaye am na troisième bu jiitu aussi mu yóbbaale ay Thiès.
Ñu koy jaajëfal.
Représenté Thiès.
Aywa.
Boobu moo soxla ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon nisful phase bi. Mujj bi mooy ñi nga xamante ni ñoo ko doon jongante, mooy élèves yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci daara franco arabe yi wala ci école franco arabe yi. Boobu aussi amoon nañ fa 11 candidats, muy 11 candidat ñoo doon jongante foofu. Léegi jongante boobu li ci génn mooy ki ci jiitu ci première, mooy première jigéen buy nekk première aussi, muy Ndeye Seck. Ndeye Seck jógee ci daara ji ñuy wax Ceket Wolof, am na 63 points, maanaam 63 points. Ana Ndeye Cissé?
Ndeye Seck. Ndeye Seck.
Ndeye Seck, aywa, Ndeye Seck.
Takbir.
Ndeye Seck.
Takbir. Waaw, kon Ndeye Seck.
Ndeye Seck. Ki ci topp toujours góor ñi la de, daanaka benn jigéen rek moo fi yeewoo de. Góor ñi, ki ci topp mooy Mouhamed Jaxate. Mouhamed Jaxate mi ngi jógee fu ñuy wax Touba Mbella. Mouhamed Jaxate am na 60 points ci 80 points yi ñu doon laaj.
Mouhamad Jaxate.
Mouhamed Jaxate.
Takbir. Takbir.
Suufe na de. Ngi woon ci njureefu résultat yi. Ñu jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, ñu lay
Boobu lay def final bi, te ñoo ngi xalaat ni bu fekkee Yàlla la may nangu ko ci biir mois de mai bi, incha Allahu daal ko mën a def diggante le 15 mai ba le 25 mai. Diggante boobu bëgg nañ mu am ci, su fekkee ni yi ñuy bëgg am nañ ko. Donc préparé wu leen ci lu mel noonu. Ñi nga xam ne tey tànn nu leen jiital leen, ñoo ngi leen di encouragé, di leen wax ni bu mu yem ci bii, nan préparé wu ci yeneen bii ñëw, yeneen dina ñëw. May wax mbooloo mi rek, nisër bi dañuy wax ni daanaka bi fi nekkee léegi moom moo fi njëkk gum si jongante yi Mbirkilaan organisé wu. Bu ñuy wax dañ naan IEF français bi la gën a, moom mooy domaine am, mais français bi amagu ko. 2 at ak genn wàll yi ñu fi def ñun, français bi amagul lu mel nii ni directeur français yi ñoo fi organisé guñ fi benn concours bu dajalee ñuy jàng français, amul. Donc ñiy jàng alxuraan ñoom ñoo fi njëkk gum si concours boobu. Xëy na du woon peut-être li nga xam dañ ko bindoon ni moom lay njëkkee, mais dama si kontaan ba mu jiitoo, parce que bee mënoon na jiitu kenn du wax dara, mais bii ba mu jiitoo rek dama si gën a mën sant Yàlla, ndaxte moom moo war jiitu lépp. Beneen bi ci topp rek moom mooy di wax ni rek li taxoon mbir mi lépp rek mooy dundalaat sunu diine, dundalaat alxuraan, wanewaat place su daara moderne yi, wanewaat place su daara franco arabe yi, mais aussi wax ni rek suñu liggéey ñu yemul ci français bi, mais liggéey bi dafa ndaw ndar kepp lépp li nga xam ne moo jëm si jàngale. Ñuy ñaan rek ni madame le maire, di ñaan monsieur le conseiller en affaires religieuses du conseil départemental, di leen fa nu jëm mooy gën a metti, ndaxte foo joŋanteeloo ay xale laaj na nga mën a am loo teg si loxo seen loxo. Bi ne day songu inspecteur Diagne dafa ne IEF mënul nekk. 2 weer, 3 weer topp na sama nopp ni ma IEF mënul nekk, IEF indil xaalis ba pare. Ma ne ko mun ma yow yaay jiite ñiy wuti xaalis. Ma ne ko xaalis bi kenn commencé xaalis tey. Mu dikkaat ni ma inspecteur mënul nekk. Ma ne ko dana nekk tey, commencé leen bis tàngam. Bi muy commencé 5 dërëm amul. Tey si suba lan xalaat ni même bu ñuy fëgg suñu poos, xale bu ñëwoon am 100 dërëmam wala 200 bu mu passé dem. Léegi suba la ko xalaat. Donc loolu nag li si jëm ci kanam Azim laa su ko kenn deful, Yàlla dana indi. Man dogu naa ci moom laa wax keroog suñu bureau ni ko bu si kenn deful, Yàlla dana ma may tey lu ma ci def, bu doon 1 million, bu doon 2, bu doon 10, Yàlla dana ma ko may daal incha Allah. Donc booy boo yéen conseil départemental, yéen maire yi, ngeen njëkkante ngeen jéem ci def, defal leen ma nag, Yàlla ngeen ko defal ak Alxuraan ngeen ko sànni nañ ko. Li ñu war daan ko def mooy jox leen ñëw seen bureau waxtaan ak yéen, mais damay wax fii rek ni ku ci def, Yàlla na ci def, ku ci deful ci Yàlla dana jox ñun ñu def ci incha Allah. Donc ñoo ngi ñaan rek yéen ñëpp ngeen def si seen loxo pour mu mat. Si formation yi oustaz wax, incha Allahu, wax dëgg Yàlla nekkuloon suñu xel, mais tey bi ñu seetaanee lii mooy moo tax di organiser ay mbir dafa baax, parce que njàngat bu bëri da ciy am. Liñ si jàngat te nga jàngat ko si jàngat bu rafet génne ko moom mooy rek soxla nañ formation, vraiment soxla nañ formation. Te formation bi ñun rek ñoo ko mën defal suñu bopp, am nañ ñu ko mën def suñu biir. Daanu jéem fexe si commission bi ñu fexe leen ñoom ñu xalaatal mu seet, ñu tànnaat ñi nga xam ne ñoo ngi jàngale si daara yi, ñu boole kaak oustaz yi nga xam ne ñoo ngi jàngale si état yi, boole kaak ñi nga xam ne ñoom Yàlla may leen xam-xam ci mode jàngin bi nga xam ne pour ñu defaraat yëpp, ñu tànn bis bi nga xam ne que daan leen mën a ñëw, bu doon formation 2 fan, bu doon 3 fan, bu doon semaine, ñu jël ko en charge, ñu formé leen incha Allahu. Donc Diassé, dénkaat naa la loolu, bis boo si tànn rek incha Allahu ñu jéem ko jëmal bis boobu. Kilifa yaa ngi fi, ñoom ñëpp mën nañ si jàppale pour bis boobu. Donc incha Allahu, ni nga ko waxee, daan si jéem pour loolu mën a am. Di tëj rek di wax ni rek ñoo ngi sàkku ñaan, ñoo ngi sàkku ñaan, ñoo ngi sàkkuwaat ñaan. Yàlla defal nu sutura ba lii ñu song, bu dee nar a mottali ko suñuy loxo, Yàlla na ko Yàlla mottali. Su fekkee si loxo keneen lay mottali ko, bu keneen ku nu mën remplacer, Yàlla mën a dikk ba ful ko ba raw ko. Lii ndaw soxna si wax ni Lo moo teg, inspecteur Lo moo teg FA yi njëkk juddulu IEF Birkelane en 2009. Ñeneen topp si, ñu dikk topp ci di bay suñu waar. Dañu ñaan Yàlla bu koy wàcc fii, ñeneen mën a ñëw nii la des ñu eggale ka, ñu jëlaat ngërëm ba. Donc ngeen ñaanal loolu, ñaanal xale yi, xale yi xam ne ñoo ngi jëm fi léegi 2 weer, ñoo ngi jëm si jongante certificat muy CFEE. Yàlla may leen ndam ba IEF Birkelane képp ku fi defee rek Yàlla may ko mu am. Donc sëriñ bi, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal lu mel noonu noonu. Di wax ne rek bii mooy phase bu njëkk bi muy Birkelane, moo ëpp nit nag, mais ñoo ngi jëm Maabo àllarba. Ñaan nag Yàlla li ñu am fii ñu am lu ko dàq foofu, parce que toujours nit bu tegee benn tànk day ñaan beneen tànk bi gën a jiitu. Donc ñu ñaan Maabo ba ñu jëm mu gën a rafet, bu gënul mënul gën a rafet mu tolloog bii rafetaay, ba bis bi nga xam ne moom lay tànn pour bisu fête bi aussi ñun ñëpp ñu mën ko dikkandoo fête. Donc loolu laa amoon rek vraiment lu may sànni, di gërëm ñëpp, di baalu àqu ñëpp, di ñaan Yàlla mottali nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñoo ngi bëgg après jox la nga defal nu ñaan, ñu tëjee ko benn jàngu Alxuraan wala ñu jiital jàng bi def ñaan. Ah, ñu jiital jàng bi si oustaz, ñu jàngal ñaari aaya ñett, ñu def ñaan tëj. Ah oustaz, Alxuraan mooy teg.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax subhanahu, moom mi ñu mayoon ñu tàmbali ci bismillah, mu may ñu ñu jeexal ak alhamdulillah. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax tàmbali yomb na waaye àggali yombul. Gannaaw Yàlla may ñu ñu tàmbali woon àggali ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla moom bu baax a baax. Di jaajëfal nag mboolem ñi nga xam ne yëngu nañu ci biir mbir mi ba mbir mi àgg fii. Maa ngi ragal ne ki toog ca gannaaw di seetaan mën na am lu mu gis loo xam ne ñi tiim yëpp xëj na duñ ko gis, waaye su ñëwoon toog fi gaa yi toog bu sàgganu gaa ñi def lu raw li mu def. Moo tax gannaaw dañu tànn ay nit dénk leen liggéey, li ñu def doyloo nañ ko te rafetlu nañ ko incha Allahu taala. Li wér mooy kenn gañewul, ñi fi teew ñëpp a gañe. Bi ñuy départ wax nañ ko, mboolem ku rek participer rek gañe nga, ndax lii ndamu Alquran la, ndamu département bi la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Inspecteur, ñu ngi lay delloo gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla ci xalaat yi, Yàlla Yàlla yokk ko. Lii nag, yéen sëriñ daara yi, asaatisa yi jàngale.
Maa ngi leen di fàttali, bàyyi loo leen xel ne taxawaat leen taxawaay bu raw bi. Keroog bi Yàlla waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa ne ko: wa innahu la sikrun laka wa li qawmik. Alxuraan sa teraanga la, yàq saw nit. Teraanga jooju xëy na am nañu ko dégg toon, waaye mi ngi commencé feeñ. Mbokk yi, li ñuy tuddee coupe boo xam ne coupe d'Afrique lay doon, Sénégal am ko, alxuraan la ko njëkk a indi ci réew mi. Nañu bàyyi yi passé, nañu jël atam ren mii. Ren ki jël coupe d'Afrique premier, ki jël coupe d'Afrique sénégalais, ki jël deuxième coupe du monde ci alxuraan sénégalais. Ki jël deuxième coupe du monde mooy ki jëloon deuxième daaw ci national fii. Ki jëloon sixième daaw ci national mooy ki jël deuxième ren ci coupe nationale bi. Kon alxuraan gagné na coupe du monde, ndax deuxième bi jël coupe du monde ren dafa egsi ko ak ab égyptien. Te ñoom jàppoon nañu ne alxuraan nit ku ñuul waru caa mën a am dara, ndax dañ ne woon nit ku ñuul su bindee wax dëgg, waaye su waxee du wax. Benn naar dafa gane si maam Alaaji Aliou Fatou fii ci jaamal, xale yi di jàng rek, waaye njàngam wolof. Mu léeg mu toog yàgg mu ne ko: "Aliou, xale baa nga yàq." Mu ne ko: "Ah, fay jàng." Léegi mu toog yàgg mu ne: "Aliou, xale baa nga yàq." Mu ne ko: "Ah, fay jàng." Maanaam li muy tekki mooy day jàng, bis bu mokkalee bàyyi yàq. Loolu rek la doon tekki ci wax ji. Waaye loola mi ngi feeñ, ndam laa ngi ñëw, alhamdulillah. Nañu góorgóorluwaat bu baax, taxaw, ñaan Yàlla dem ba coupe nationale ka cay génn, génn ci département bi, kay jëli coupe d'Afrique génn ci département bi, kay jëli coupe du monde génn ci département bi. Yàllaa koy joxe ak taxawaay, ku taxaw danga ca mën am loolu. Yàlla Yàlla jox ñu ko. Di dellusiwaat tuuti ci li madame la maire waxoon. Ñi ngi gërëm bu baax, di fàttali ko inspecteur Lo. Bi ñuy commencé di dox IFA yi, man bokkoon naa ci délégation bi ko doon dox. Ci lañ demee woon Touba Xandama, ci lañ demee woon Saare Njugaari, ci lañ demee woon Caaxu Jéeri ak yeneen yi ci des. Jamono boobu juróomi IFA lañ mayoon, juróom daara moderne, pardon, juróomi daara moderne lañ mayoon inspection bi pour ñu war koo am. Ca la commencé dem ba yàgg mu xëy laase ne bépp école boo xam ne membre yi ko jiite d'accord nañu, suñu bindee mën nañ ko def IFA. École Mor Khoudia, ñu njëkk a bind, njëkk a signé, ci laa bokkoon, ñu jiite woon pétition ba ci laa bokkoon, ñu def ko IFA. Gannaaw gi nag lu ne dégg nañ ko ci. Am na ñu gedd école ba génne seeni doom ne alxuraan day tardé nit, waaye dañoo xamul la xew. Lu fi yëkkati ko alxuraan da ko yëkkati. Alxuraan mooy li nga xam ne la yonent bi waxoon waa ji sallallahu alayhi wa sallam: man arada dunya fa alayka bil ilmi, wa man arada al axira fa alayka bil ilmi, wa man aradahuma maan fa alayka bil ilmi. Yonent bi nee na waa ji ku bëgg àdduna bëgg cee nekk dara, jàngil. Ku bëgg a am alaxira bëgg caa doon dara, jàngil. Ku bëgg a boole àdduna alaxira, dawal nga jàngil. Te njàng mu ci jiitu mooy alquran. Moom rek mooy li nga xam ne moom la Yàlla garanteel boppam, njëkk koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di ñaax yéen sëriñ daara yi, di leen dolli sant, di taxaw ci seen gannaaw lépp lu cay kàddu moo xam ne mën nañ ko ca wala muy teewaay, ñun pare nañ ci loolu pour ànd ci ak yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla xale yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel leen. Yéen yi leen jiite, yal na Yàlla taxawu leen. Inspecteur Ba nag, li waa ji wax léegi, am nga mérite boo xam ne dootuñ ko fàtte. Bàyyi bu Sakho dana wax ne janax bu génnee dañ naan janax a ngoog, waaye beneen bu ca toppi dañ naan beneen a ngoog. Kon li wér mooy lii ak fu mu mën a yemi, bis buñ demee ba département Birkelane jël coupe du monde, dañ naan inspecteur Ousseynou Ba moo ko jëkkoon a initié ci Birkelane. Yàlla Yàlla may la loolu da nga fekk ko tatal ko, incha Allah. Yàlla ko Yàlla ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu jeexale jotaay bi ci jàng Fatiha, jàngat salaatal fatihi, def ko addee ci Yonent bi, sant ko Yàlla bu baax a baax ci lii mu ñu may ci bëccëgu weeru koor, ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne daf ne 10 fan la yoo xam ne itqun mina naar. Yàlla Yàlla defal ñu ci loolu, defal ko suñuy wayjur, waaye defal ko mboolem jullit yi. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu jàng Fatiha, salaatal fatihi, jox ustaas bu tëjal ñu al aaya alquran. Bismillah.
Mbokk yi, salaamaaleykum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. قالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.